Bërki Démbo Ndiaye la génn def ay révélation yu doy waar ci génnuk àdduna Aziz Dabala bi, ba wax ni nga xamante ni noonee lañu def ba am ñuñ ci jàpp. Serigne Cheikhouna Diop Xasida toog tuuti la ñu def rek, police daal di def daal di may liberté provisoire ki nga xamante ni moom mooy soxna Nabou Leye. Coow jugaat. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Serigne Cheikhouna Diop Xasida, Serigne Cheikhouna Diop alxuraan, waaye Serigne Cheikhouna Diop listixaar turu yàlla, Serigne Cheikhouna Diop asraar. Li tax ñu tur boole tur yëpp mooy dafa boole loolu lépp te boole ko noppi faj aajoy jaam yi te ni tekk toog ci ruqam. Mu defoon ni révélation ci génnuk àdduna Aziz Dabala bi ba wax lu doy waar, loxo dar gémmiñ. Tey jamono moo dox ba dëgg fekk si ko, ñu may liberté provisoire ki nga xamante ne moom mooy soxna Nabou Leye. Famille Aziz Dabala génn, wax ji daal di tàmbali ba famille Aziz Dabala daal di génn def point de presse. Sëram yi, way juróom yi, ñëpp génn ak i frère am, wax wax yu daw yaram. Ay waay, que justice soit faite pour Aziz Dabala. Ca wet googee rek ñu bëri nee nañu soxna Nabou Leye génn na réew mi. Serigne Cheikhouna Diop bokkul ak li mu gis, ndax am na lu mu ci war a defi révélation, boole kook li mu war a wax ci avenir u Ousmane Sonko ak avenir u Sénégal. Élection yi ñu jëm, une semaine moo ci des mbokk yi, une semaine de campagne, une semaine xiiroo ŋaayoo, une semaine képp moo des ngir ñu war a tabb ña ñu war a représenté ci Assemblée nationale. Mu doon une semaine yu cruciale, ndax Assemblée nationale bu doy waar la ñu nar a gis ci weer yi ñu jëm. Serigne Cheikhouna Diop ami révélation yu doy waar yu mu war a def, ndax plainte yu bëree bëree bëri mi ngi tegu ci kaw table bi. Anta Babacar, Pastef, ñu bëri plainte nañu leen jamono ji. Ndax plainte yooyu dana am mujjantal ci élection yi ñu jëm? Loolee mooy li ñuy laaj Serigne Cheikhouna Diop Xasida. Balaa boobu dañ koy bàyyi mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Barkeb borom Tuba, barkeb borom Tuba. Wajaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki réew mi ak bitim réew, mbokki Allô Sénégal, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaare, di jiital ci sunu nuyoo nag ak sunu ziyaar, ñaanal kilifa dëkk bi muy xalifatul am at tarixatul muridiya Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, mu yàgg fi lool tànn ko wér. Di ko ñaan itam bépp kilifa diine, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di wax yàlla nanu yàlla wax loo te déggloo leen ci barkeb Cheikh Ahmadul Khadim.
Lu raar nga ñu accepté tey mooy tëju ba génn rek def émission. Ñu la ciy sant bu baax a baax a baax. Ñu fekk la ci makkaan yi nga xamante ni raar na nit fekk la fi. Du ñàkk ñu waxtaanee li ñu war a waxtaanee yépp ci ay révélation, waaye du ñàkk itam ñu njëkkee ko wàllum seet, wàllum listixaar, ndax gisaane gu doy waar. Ñu bëri dañuy tëju xëlwa génn doog a gis. Yow ci jamono ji ca saasa loo bëgg a xam-xam ko ci réew mi, muy ci wàllum jumtukaay yi ngay seetee, mayin la wala lu mu doon, Cheikh?
Waa sëñ Mouhamadou Lamine, damaa yàgg di wax ne xam-xam yitte la laaj, xam-xam farlu la laaj, xam-xam dëggu la laaj, xam-xam ak jub la laaj. Ñett yi nag saa su ko nit amee, lépp lu muy def dana dem jàngi ko ba xam ko door a ñëw di ko def. Sëñ Lamine, boo gisee ñun li may faral di wax ne billahi wa rabbil kaabati, saa bu ma seetalee nit bu sama kàddu daanoo, la may njëkk a wax mooy seetlu naa fu nekk, waaye nag seet gu leere nii moom maa ngi koy door a gis. Lii nga xam, lii ma xam ci sama bopp it maa ngi koy door a xam, ndax yàgg naa leen a wax ne seet du mbirum wax nit ki kañ lay faatu wala kañ la juddu wala nangam, déedéet. Njariñul seet mooy wax nit ki su nekkee ci dara te bëgg loola yokk naka lay def, su déposé dara bëgg ñu jël ko naka lay def, su nekkee ci ay xat-xat bëgg caa génn naka lay def. Loolu mooy njariñul seet dëgg-dëgg. Moo tax ma di la faral di wax ne Lamine, man saa su ma nit ki yónnee turam, yónnee ma turu yaayam, photo loxo nday jooram yónnee ma ko, billaahi warabil kambati, bu ma ko seetalee ba noppi rek dina xam ne yàggoon naa seetlu, waaye nag mi ngi door a gis. Ndax seet man dama koo jàng, dama koo xam ba noppi yor ci seet gu wér di ko seete, goo xamante ni si billaahi warabil kambati moom saa bu ma ci seetee mbirum nit ak lu nu kooka mën a mel, ma génne mbiram wax ko ko. Danaa ko wax ay mbiram yu biiram yu baatinam. Bu nekkee dañ koo yàq danaa ko wax, bu nekkee dañ koo liggéey danaa ko wax, bu nekkee dañ koo sëf danaa ko wax, danaa ko wax ni muy def ba wér, danaa ko wax ay saraxam, danaa ko wax lan mooy tabiam, Danaa ko wax lan mooy biddiwam, danaa ko wax cuuraay bi nga xamante ne si mooy cuuraayul misigam, danaa ko wax parfum bi nga xamante ne si mooy parfum misigam. Yooyu yëpp danaa ko génneel ba turu Yàlla bi nga xamante ne si daf ko war di zikar. Ndax mbiru mystique mi nga xam ne day gunge doomu aadama, nit ki day am yoo xamante ne si tey bi ma maanaam man Cheikhouna Diop dama am soxla. Fi ma nekk jékku ma ñaan lu yomb ma. Ma ne ma seetlu sama mbir ba xam ko. Ma xam ne man tey alxamis mooy sama bis. Alxamis jot ma def sarax yi ma war a def. Sol sama couleur rawxaan. Def sama tur Yàlla bi ma war a sikkar. Xeeñ sama parfum, sama parfum mystique. Xeeñ sama cuuraayul mystique. Kooku noonu yitte joo ko tiire day faju. Moo tax may Waa, ci biir bis boobu.
Ci benn bés boobu noonu.
Ndax su boobaa rawxaan yi dañu nangu. Te mépp mbir moo gis mu jàppande rawxaan yaa nangu. Ndax rawxaan mooy tàggat mbir ba mu nooy, ba mu nooy ner. Moo tax ma di la faral di wax ne rawxaan bi saa boo defee yi mu bëgg rek mu defal la li nga bëgg. Ndax dama koy faral di wax chaque jour, nit mooy wor, waaye rawxaan du wor, jinne du wor. Rawxaan wi li nga digaale ak moom soo ko defee mu def li nga bëgg. Jinne yéefar ji soo lim digaale li nga digaale ak moom soo ko defee mu def li nga bëgg. Jinne jullit ji itam kasaalika. Yaa ngi dégg? Kon xam-xam dafa am ci bànqaas yu muy tegu yoo xamante ni si faw rek nit ki xam ko pour mën a jaar ci yoon woowu, pour mën a jëflante ak nit ki mu am li mu bëgg. Moo tax ma di la faral di wax ne seet bu ko nit ki xamut, maanaam kooku noonu mënta ñaanal nit, mënta defal nit lu mu gis. Liggéey bii ñuy wax liggéey lasaraar itam du nekk lu maîtriser, du nekk lu mu xam. Sëñ Lamine, seet duy caaxaan. Képp ku mën a doon ni ngay tooge ba ci yàgg nga dem hôpital, ñu diagnostiquer la saw yaram, nga xool ba xam suukar si daa ëpp, xool ba xam tension bi fi mu toll, xool ba xam bopp bi mi ngi metti, xool ba xam da ngaa manqué ndox, xool ba xam da ngaa manqué xorom. Noonu nga war a toogee ba càgg nga dem ci sëriñ bu xam seet, mu seetal la say mbir.
Ñaari nit dañ fay ñëw yu bokkul, ñaar yëpp bokk soxla, bokk aajo, muy nopp. Kii nga gasal ko suulal ko, kii nga fasal ko. Luy différence bi ci ki ñuy jàppale wala ki ciy noblu?
Sëñ Lamine, man ku ma yàgg a dégg, yàgg ngaa dégg may wax wax ju mel ne midi ci nopp. Te ba ma ko dalee wax ba tey gisagoo sëriñ taxaw dindi ko, gisagoo itam nit dindi ko. Xam nga loolu mooy lan? Mooy xam-xam. Gis nga xam-xam bu leer bu wér, saa boo ko yoree Yàlla ci jëmmoom mooy def ci xolu nit ñi ñu jublu la. Man damay faral di dégg sëñ bi, man day seetaan naa ñu baree bari, waaye sama xol dalaa nangu. Billahi lazim. Tama nit ki saa bu xolam nangoo rek daf may bir ne sama raw xaan daa nangu mbiram. Ndax nag sëñ Lamine, man duma dara, duma kenn, waaye nag leer na ma ne moom aajo ju nër ta faju sama loxo du ci dugg. Loolu moom jar bu naa ko, ñaan naa ko Yàlla ba xam bu wér na Yàlla dama ko nangul. Dama laa yàgg di wax ne man saa bu ma xëyee li may njëkk def mooy jàng 20 si bi Alxuraan, jàngam nuuru daare ni, ñaan koo xam ne aajoom nërta faju wala yitte jëmee li jënti nërta sotti, Yàlla buñ jiggante bay gisee. Wallahi lazim. Nopp ni ma koy liggéeyee sax moo doy waar. Dama cee yor xam-xam yoo xamante ni si bokkut ak xam-xam yii gaay di liggéey. Waaw. Man damay man ñaari nit suñ bañantee wala ñu wanante gannaaw, seen ñaari rawxaan yi lay boole. Damay jël rawxaanu kee woo ko ba mu ñëw, woo jël rawxaanu kii woo ko ba mu ñëw, ma wax leen li ma bëgg, ñu wax ma liñ bëgg, ma def ko, ñoom ñaar seen mbir fa saafarawu. Moo tax man la nopp moom aw ma ci morom. Nopp dama koy def ci léegi léegi, dama koy def ci 24 heures, dama koy def ci 3 fan. Bu la neexee jëndal fere yi nga ñëw sama kër nga toog ma defaral la nga gis résultat.
Jooni jooni ci sur place.
Barke Alxuraan karim. Loolu kay maa ko wax. Te man dama ne la man du ma sëriñ buy làqatu, du ma sëriñ buy nëbbatu. Man damaa dëkk ci réew mi, dëkk ci biir Touba gépp xam sama kër. Foo wàcc ci Touba, taxi boo jël boo ne ko kër Sëriñ Seexuna Jóob laa jëm mu yóbbu la. Barke alxuraanu karim. Aliye koo fa taxaw boo ne kër Sëriñ Seexuna Jóob laa jëm mu yóbbu la. Waaye loolu kay Sëriñ Lamin, Sëriñ Lamin bari nañu jaar fii de, waaye jëflante yu ñaaw yi ñu jëflante nit ñi moo tax kàddu gii ma wax ñeme wuñu koo wax, ñu nga xëy dem seen kër fekk leen fa. Te man dama ne la man du ma fen ci ñaan Yàlla.
Man ay cabine laa yor. Di faj Touba, di faj Thiès, di faj Mbour. Yaa ngi dégg, te foofu fépp làmbatu wuñ ma. Dimanche boo ñëwee sama kër may def sangat yi di liggéey nopp, da nga fa fekk ay nit yoo xamante ne si dañ la bir ne lii nii ku toog ci caaxaan ñemew ko. Kuy yónnee nit sa xaalis mu lay bañ a wuyot ñemew ko. Kuy defal nit te du ko gisit ñemew ko. Ndax yàgg naa la wax ne nit ñi seen xaalis niñ koy amee daa metti. Ku ko lekk ci nak sudul noonu, boo ko lekkee bëccëg, bu guddee nga gis leen. Boo leen gisul gis seeni ndaw. Moo tax ma di la faral di wax ne man xam-xam li ma la ciy wax kenn du ko dindi. Billahi wal azimi, li ma lay wax ci nopp, dama ne la seet ak nopp, saa bu ma ko nit def loo, li may njëkk a def mooy bég. Ma ne la yi ma dul fay ko mooy sangat nit, raxasal ko aw yaramam ba mu set. Déedéet, kooku dama koy may nit ki te Yàlla tax.
Seet ak nopp mën ngaa gëmm sax di ko def.
Billahi wal azim, man kay na sa tur dugg ci samay nopp rek, sa tur, sa turu yaay, ma génne burju bi léegi wax la lu du dañ. Nopp su ma amee turu ndaw si am turu yaayam, dama koy jàpp. Su ma amul turu yaayam, bu ma amee turam ak turu bi ak dëkk bi mu dëkk, bu guddee bu tëddee ma jàpp ko. Barki alxuraanu karim.
Rawaanu dëkk bi ngay communiquer.
Yooyu dama cee yor yu weex tàll, dama cee yor yu ñuul kukk, dama koo man sëñ Lamine. Mbub mii ma sol nii, ku ñaan maam Seex Ngom moo ma ko jox, te lañ doon jëflante génnul mbiru nopp. Barke alquranul karim, ba ma ko defaree ba noppi ne ko xaru benn melo nga may weexal, ba mu gisee résultat daa jël xaru benn melo andil ma ko sama kër. Ma wax mu daan ne ma maanaam bu dimanche dimanche danaa la andil jasneer boo xam ne maa koy ñëw ba mu rafet. Mu ñawal ma lii ba mu rafet, mu ñëw ko andi jox ma. Moo tax ma di la faral di wax ne jëflante bu rafet mooy dëgg. Nit ki saa boo jëflante ak moom ci lu rafet, la nga mën a amaat ci moom moo ëpp doole la nga koy laaj. Moo tax may faral di wax ne sëriñ si laaj weexal dañu tëj seen wërsëg, ndax nit mën nga koo laaj te fekk ne lam la bëggoon a jox mu ëpp. Ndax xamal naa ne nit ñi ay gor lañ, ay nit ñu baax lañ. Koo ci jëflanteel jëflante bu rafet da nga ko am, te kum xam na la ko andil. Man sëñ Lamine, mbaa xam nga ne client yi ñu may booleel di sëñ Seexu naa envoyé naa sa numéro diw, dana la message, bu la message nga seetal ko, bu la message nga ñaanal ko. Sëñ Lamine, client yooyu laa gën a bari la man. Man ñooñoo ñi may jëflanteel.
Mais résultat yi cabinet bi ci koor gi nañ ko ubbi pour fàttali jaam yi, waaye lañ ca defoon ci ay produits jeex na. Lañ ca defoon ndax gis résultat bari na ñu ciy ràngu di ko jaayat ndax xam résultat bi ak efficacité bi. Secret bi lu mu doon, turu Yàlla la wala lañ samp ca bërëb ba moo doy waar ba luñ ci def mu barke?
Dimanche bi jàll damaa def émission, ñu waxtaan ci pomade yi. Am góor goo xam ne dana ma: "Sama doom, li nga wax dey man gëm naa ko, waaye nag gëwuma ko à 100%." Nii la ma ko waxee de. Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Damaa yàgg a jënd fu ne te awma résultat."
Ci pomade yi?
Waaw. Ma ne ko: "Léegi bul jënd ñaar, jëndal benn."
Ñaari séex yi nga ko wax.
Ma ne ko: "Jëlal benn." Mu ne ma: "Man jox ma ñaari rek." Ma isin ma yëkkati ñaari pomade yónnee ko, mu yëkkati lim may dugalal dugalal ma. Maa ngi ko yónnee dimanche, lundi, mardi, mercredi. Yaa ngi dégg? Mu yónni safooram, mu ñëw, mu jënd ci man 50 pomade. Daat ne da koy jaayat, daat ne day waaj a dellu, te bu demee da koy jaayat, te bu demee ba jaay yi ba mu jeex, maanaam dina ma yónnee ma defaral ko valeur u 200 pomade. Ndax barke alquranul karim, fu nekk jënd na fa pomade pour faju, amul résultat. Bis bi mu ko njëkk a utilisé, nee na guddi gi mu njëkk a jaxasoog soxnaam, billaahi, te booba nee na seet bu ndaw la yor. Nee na soxna si jëmmam dem na ba caag, mu ne ko: "Dëgg dëgg tey kontaan na." Loolu du caaxaan. Wàllu faj ndoxum siti, hémorroïde, ndéew kàttan, ballonnement, ulcère, mauvaise haleine, yooyu fu ma ko fekk day dañ. Te yooyu dama laa yàgg wax ni man garantie laa lay jox. Man fi ma dëkk ñëpp ko xam. Bu ma la jaayee garab, li ma la wax gisoo ko, bu la neexee bul ñëw, yónneel. Boo mënta yónnee, wooteel téléphone: "Sëñ Seexuna." Ma ne la Mbàkke, nga ne ma li nga ma waxoon ci garab yi gisuma ko. Man la sa numéro bi am na Wave? Nga ne ma waaw. Man la ñaata nga yónnee woon? Nga ne ma nangam, ma dugalal la ko bala ngaa coupé kay.
Ba pare ne la jëlal garab yi ma may.
Alquranul karim, soxlawu ma nga may yónnee waat ay garab. Maanaam bala ngaa coupé ma dugalal la sa xaalis. Barki Cheikhul Khadim.
Te loolu amagul benn yoon.
Billaahi amagul. Te maanaam cabine biñ taxawal Tuubaa bañ ko tàmbalee ba tey, liñ faj fii ci ay nit, maanaam ñi ngi tàmbali woon ci koor gi, ci benn première safar lañ inauguré cabine bi. Première safar ak tey, maanaam faj nañ 106 personnes yoo xamante ni si ku ci nekk ñi la ndoxum siti defoon ki man la. Ñii dafa yàqoon seen yaram spécial. Ñii mu def leen ay rew, ñii mënuñu lekk, ñii bu ñu saw day soon. Nu nekk la leen di dikke. Te dañ koo faj ba mu set. Sëñ Lamine, samay garab góor gi koy defar, góor gi nga xamante ni si maanaam moo koy wut, kooku jàngul lu dul xam-xamu garab.
Yaa koy wax li nga soxla mu dem jëli ko.
Maa koy wax li ma soxla mu jëli ko, andi ko ñëw de, maanaam toog ci cabine bi ñu defar lépp ba mu àgg, ma fay ko li ma koy fay. Ñu ànd lépp, ndax ne woon naa la cabine bi daara la joo xamante ni si ñi ci nekk di ci liggéey dafa bari. Moo tax wàllu ay néew kàttan ay yooyu moom, sëñ kii, wallaay lancé moom.
Mais dama far ci wéyu bay ñu ni cabinet bi dafa am ay ñoo xamante dañoo yor labo, ñoom lañ ciy liggéeyal ci wàllum dosage beeg yooyu.
Waa xam nga lépp lu ñuy jox nit mu di ko lekk, loolu dafa dansé. Loolu lu ñu war a saytu la, xool ko ba mu leer naññi nga door koo jox nit. Waaye man duma ñooñu di gas garab fee rek ñëw jox la nangam ak yooyu, déedéet. Ñun cabine Nourou Darayni doxewuñ noonu de. Lépp lu ñu jox nit dañ koy saytu, xam nit ki ñu koy jox. Nit ki bu ëmbee am na garab yu mu war a jël, bu ëmbut am na garab yu mu war a jël. Nit ki bu amee estomac am na bu mu war a jël, bu amul estomac am na bu mu war a jël. Su amee diabète am na bu mu war a jël, bu ko amul am na bu mu war a jël. Ñun looloo tax suñ faj efficace, ndax nit ku ci nekk dañ koy fekk ci anam bi mu toll ñu faje ko foofu. Sëñ Lamine, wallaay la sim boo ñëwee ba ci cabine Nour Darayni da nga fekk ñuy liggéey ñoo xam ne da nga xam ne cabine yi bari nañ, waaye ñii ni ñu doxee wuute naag ni gaa yi doxee.
Yàlla xam na ko. Looloo tax sëñ Cheikhouna résultat yi di bari, satisfaction di am. Client bu la woo nga mën koo jël, mën a jëflanteeg ku ne, ku ñëw sa daara fekk la fa, ku ñëw sa kër fekk la fa. Alhamdulilah ci résultat yi. Kon sëñ bi Cheikhouna, da nga waxoon lu doy waar ci génn àdduna Aziz Dabala bi. Sénégalais yi, xale yi jël ko TikTok vidéo, ñu naan sëñ bi wax na, sëñ bi wax na. Nes tuut ñu arrêté Nabou Leye, ñu ni sëñ bi lu mu waxoon, vaar yi tàmbale. Waaye dañoo jékki-jékki libéré waat soxna Nabou Leye. Coow li jugaat nag, ñu ni sëriñ Cheikhouna la ñuy xaar lu muy wax.
Waa xam nga man damaa yàgg di wax ne mbir moomu dëgg dana ci jub fuñ ko foogewut. Te sëñ Lamine, des na yeneen yoo xam ne dana génn te danga ko xam balaa yàgg.
Ci mbiru Aziz bi.
Waaw, gis nga ba affaire bi taxawee, dama ne ci wàllu yoon rek, xam nga man bari na lu may wax, du kenn sax dama ko teg ci mbiru baatin wala nangam. Waaye nag mbir da nga koy seet rek, da ngay xam ne effectivement lii day am. Man Lamine amu baatin de, waaye seet moo dul ay caaxaan. Dama ne saa bu mbir bu coow li baree damay sànni sama kurus seet ko, jël sama xalima ak sama bic seet ko ba xam ban position la taxawee, ma door caa wax. Ba ma ko xoolee itam immédiatement dama ne Nabou Leye dañ ko war a arrêté. Ma teg ko ci ne nit ki saa bu mbir amee xel yépp njortu la ca yow, yoon daf laa war a téye ngir ñaari cause. Benn bi ngir sa sécurité, ndax tey buñ ko tegoon ci ay yaakaar naa mooma, yaakaar naa yoo mooma, ba nit fekk ko këram rey ko, su boobaa responsabilité état moo koy gàddu. Ndax nit su amul sécurité, état ñoo ko war di garder. Tey jii nii tey man mii Cheikhouna Diop, su ma toogoon fii nekk ci circonstance boo xamante ni si aw ma sécurité, dañ maa war a fekk sama kër garder ma, wa ilaa ñu jël ma yóbbu ma. Garder ma ba keroog may am sécurité ñu door maa bàyyi. Waaye ku nekk xam ne ne suñu justice bii ak suñu enquêteurs yi réew mi ni ñu xarañee, jomm nañoo def ci mbirum Aziz Dabala trois, maanaam 48 heures te xamuñu fan la yëfi ne. Kiñ ci njëkk a jàpp, bañ ko jàpp fan lañ ko fekk? Màggal Tuba. Ñaata millions de personnes ñoo fay daje? Ñu seet ko ci menn moom jàpp ko. Xam nga ne ñooñu ñàkku ñoo xarañ, ñàkkuñu xaram teefuk, maanaam di njortu ci nit di ko téye wala ñuy njortu ci nit di ko bàyyi. Te man gëm naa ne bu ca laaloon doo am liberté provisoire heure bi. Beneen bet su nekkee ne lañ koy wax dëgg la, dañ ko waroon téye. Kon nag man dama sama réew mii ma nekk jamono jii, sama xel daa dal ci sama su réew. Moo tax mépp mbir Mu am damay xam ne balaa yàgg dëgg feeñ.
Yàlla xam na.
Waaw.
Waaw, mais nga gis way jur Aziz Dabala génn, ñu seen famille sax, je veux dire, génn def point de presse, wax ne dañoo sonn, dañoo tay ci mbir mi, yéeg géeg wàcc gi, dugg ak génn ak tànqamlu bi. Bëgg nañ daal justice ñu def ko nu mu gën a gaawee, ñu xam ñu féete leen.
Waa, xam nga mbiru yoon moom dafa am nu muy doxee. Yoon dina topp nit ay weer, yoon yàkkamtiwul. Président de la République barki démb bi mu génnee wax na ko. Nee na lépp lum ci mën a doon, balaa si di jël ay dogalam, na ko seet, seetaat ko, xool ko bu wér a wér, waaye buñ ko gaawtu, buñ ko yàkkamti. Dégg nga? Te am nañ nag justice bu am yërmande. Dama koo xool ci yu baree bari ñoo xamante ne si tey wax nañ wala ñu def wala nangam, te après léegi diggante bu gàtt da ngay dégg ñu ne may leen liberté provisoire. Kon ñoom xam nañ li ci kaso. Xam nañ bu baax a baax ne kaso du caaxaan. Te Ousmane Diagne mii, xam naa ne ñun ñëpp xam nañ ne du ko état di manipuler. Te koo xamante ne si président de la République daa taxaw ne la tëjal ma diw, nga ne ko boo ma ko waxaatee ma tëj la. Kooku xam nga ne du ko ñaan jàppal ma diw mu ko jàpp, wala ñu naan ko bàyyil ma diw mu ko jàpp. Moo tax famille Aziz Dabala nañ def ndànk. Su dëgg ji leeree rek, li ñuy laaj dana leer. Waaye nag ni Aziz Dabala nekkee seen doom, noonu la Nabou Leye nekkee doomi jàmbur. Place bi Aziz Dabala am ci seen xol la Nabou Leye am ci xolu ay waajuram. Kon nag ñoom buñ sacrifier Aziz Dabala rek, ñu jàpp ne itam immédiatement dañoo war a jël li xel yu njort def ko. Li xel yu njort bu wuteeg li am nag.
Yàlla xam na ko.
Li xel yi jàpp mën naa wuteeg li am di. Ndax ñoom kañ jàpp ci Touba xamuñu ko woon, te yoon a def ay recherche ba dem jëli ko. Kon nekkul ne li leen neex ñoom la yoon di def. Ñoom suñ baale woon sax bàyyi, du tee yoon def li mu war a def. Yaa ngi dégg? Kon dëgg gi yoon dana ko génne incha Allahu taala, te bu génnee ñëpp danañ xam ne fii la dëgg gi féete, incha Allah.
Ñu jëm ci wàllum politique, Ousmane Sonko wala sax ñamu àndal waa Pastef ñëw ca Mbàkke def meeting bu doy waar. Sëñ bi, élection yi une semaine a ci des, ña ngay wër Ousmane Sonko, daanaka moo ëpp li mu parcourir ci territoire Sénégal. Lan ngay wax ci meeting bi?
Waa, xam nga Ousmane Sonko ñi mu doon campagne ndool sax dañoo dem ba ci àgg ñu xam ne ñoom ñii li ñuy wët mënuñu ko am, ñu dellu si Dakar gii toog. Ah, gars yi campagne tuñ, ñibbisi nañ Dakar de. Maa la ko wax, fi mu ne kay Ousmane Sonko rek ka nekk ci terrain bi circulé.
En tant ngay génn di wax ba léegi.
Waa, ñoo ñibbisi nañ, ñi ngi Dakar gi. Yaa ngi dégg? Kon xam nañ ne réew mi Ousmane Sonko la ñu bëgg. Xol yi Yàlla Ousmane Sonko la ci def. Noonu nañ ko nangu. Teel a nangu day serali duma. Gis nga dañuy wax ne Yàlla bu rëddee nga far, mu rëddaat ba far, balaa rëddaat da lay far ba noppi doo rëdd. Gis nga gaa yi.
Li est-ce que jàppoon li ay waxi patriote la?
Yii fi newoon, Yàlla da leen a far ba noppi doo rëdd, te seen mbir jeex na takk te dootul dox. Réew mi dana tegu ci dëgg, dana tegu ci njub. Ku ci nekk da nga ci am sa àq ak sa yelleef. Te président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii, barke Alquranul Karim, ku ko xool xam ne mbiram ci yar rek la ko teg, moo ci dëggu ak ci jub ak ci yar bu ma sëkk. Ndax damaa xam ne tey lu réew mi ni mu dajee ci loxoom, lu mu bëgg balaa jant beesoo mu jot ci, ba noppi mu boole koog yar bu ma sëkk. Bu la nuyoo nga xam ne moo la gën a dal, moo la gën a yaru, moo la gën a baax. Yaa ngi dégg? Loolu sëñ bi Sénégal xamu ko woon. Xam nga ne bu ñu demee ay élection am, ñu dem ba parti opposant yi di attaquer parti au pouvoir, di xeex ak ñoom, xam nga ne loolu amutoon Sénégal. Li amoon mooy parti au pouvoir ñooy attaquer opposant yi, di xeex ak ñoom, te dara du ci mujj. Waaye fi mu nekk nii, xoola réew mi. Kiñ sàccoon fii ci Dakar, magasin yi, biñ ko sàccee, diggante bu gàtt da ngaa dégg ñu ne gars yi jàpp nañ leen. Te yooyu noonu bari wutoon ay jamono. Dañoo focus seen ci politique bi ba lépp lu ñu def duñ ko tal sax. Yaa ngi dégg? Kon fi mu nekk nii suñu réew mi la 17 dong la ñuy xaar ñu dem ensemble am majorité bu leer nañ. Képp ku sàccoon alal réew nga dellusiwaat andi ko ci taabal ji, ñu jël ko defare ko hôpital yi ak école yi ak yoon yi, ndox mi mën a ñëw. Xoolal président de la République, projet bii mu taxawal ci ndoxum Touba mi.
Procès boo xamante ne si Lac de Guiers bi la ñuy jëli, mu ñëw biir ndoxum Touba, ndox mi bawal di saawante, kenn du fay. Moo tax ma ne ko ñaanuk sëñ Touba gi daa nangoo ci sa nguur gi. Waaw, ndax sëñ Muntaxa moo ne woon ndox mu neex mi rek moo yitteem, te sëñ Muntaxa mooy sëñ Touba. Bu ko waxee mu ñëwul teg ci tànkam. Kon kay jumaay li askan wi doon xaar ci moom mi ngi ci. Moo tax ma ne ko Touba gii nag na ci sa xel dal. Fii moom duñ la jox 50, duñ la jox 90, 100% yépp lañ lay jox.
Est-ce que mën naa ne ndax bi Anta ak ñoom kii rombee de loolu lañ leen waxoon de?
Déet, xam nga campagne boo xam ne ay oto rek nga yor jiitlante ak ay kaar yoo neexal, daa bokkut ak ñoo xam ne ñooy ñëw dagg seeni ticket, participer, jël li ñu joxe, te boo noppee ñu yóbbu ñu dem voté ji sans li sensibiliser nit ñi, ñu voté ji ci dal ak ci tekk ak ci yaru. Xam nga émission yu toll ni émission bu daan ñëw Sénégal, li ëpp ci baat yi ngay dégg mooy émission yi danañ ko sàcc, élection yi danañ ko sàcc. Ba élection yi taxawee ba tey, déggoo ku ne diir bi ñu ko jàpp daa gàtt, déggoo ku ne mënuñ fee campagne, dégguñ ku ne parrainage, déggoo ku ne fasir yi, yooyu yëpp déggoo ko. Déggoo sax kenn ku génn naan carte d'identité yi bu leen def nangam, wala ay danañ jële ay Mauritaniens ñu ñëw fii wote, yooyu yëpp déggoo ko. Déggoo itam kuy nekk fii naan ay enveloppe bi da ngeen ko kolog bu leen ko kol, ndax xam nañ ne Sénégalais yi yeewu nañ. Nit ñi dufuñu, ñi ngi ne teg daas carte d'identité yi ba mu ñëw di xaar la di set jot ñu jox Ousmane Sonko majorité bu leer naññ mu téye ensemble di doxal.
Kon sëñ bi looy tàggatoo?
Xanaa sant ñëpp ak di leen gërëm, di wax ne dimanche ñi nga xam ne dañuy soxla ñoo ngi Touba Alié, jàkkay sëñ Mourtala. Danañ tàmbali 10 heures ba 17 heures. Léegi nag dimanche bu nekk 60 personnes la ñuy jël. Su nekkee ne da ngaa bëgg a faju lu jëm ci wàllu rab, wala da ngaa bëgg a sangatu, wala da ngaa bëgg a ubbiku, wala da ngaa bëgg ku la seetal, wala da ngaa bëgg ku la liggéeyal nopp, yooyu yëpp incha allahu taala dimanche boo ñëwee dañ ko fay liggéey. Danañ fa faj itam ndoxum siti, hémorroïde, ballonnement, ulcère, néew kattan, yooyu yëpp dañ ko fay faj incha allahu taala. Su ko defee képp koo xamante ne si itam da ngay ñëw, nga woote ci barre d'écran, numéro bi ci barre d'écran bi, teel a jël rendez-vous bala ngaa ñëw incha allahu taala. Noo ngi sant ñëpp te di leen gërëm. 10 heures la ñu tàmbali ba 17 heures. Jërë ngeen jëf.
Lii yaakaar naa ni moom képp moo ko sañ, wala bokk na ci raar sëriñ ñi ko sañ, joxe say adresse, joxe say numéro téléphone, ne résultat ku ko amul ñëwal ma delloo la la nga ma joxoon. Gëm ni xam-xam bi nga yor wóor na te yàgg a defi résultat képp moo waral loolu. Kon bu ñuy jaajëfal dañ ko ci jiital teg ci soppey, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.